Wax naan pourquoi Diomaye investit sur la Casamance. Maanaam ñoo xamante ne tout le temps seen politique lenn la, mooy fexe di indi affaire waaso, affaire xeet, affaire ñàkk fayda. Te ñooñu nag, j'exhorte quand même les internautes ak le public bañ leen déglu, bañ leen a topp, ndax c'est des manipulateurs.
Dinaa ñëw ca assemblée, nañ fa dellu maas ci pàcc bi, ndax laal nga Abdou Karim Sall ak lam ca wax, parce que dafa laale Casamance. Waaye xam naa ne dinañ ñëwaat ci gën a décrypter tontu yi nga xam te ne Ousmane Sonko indi na ko ci jour boobu ca Assemblée nationale. Salma, même perception nga ci am, lu ñu war a tàccu la, nee na accord ci 3 fan lañ ko waxtaane. Am lu ñu tënk gum, xel war cee mën a dal que ni définitivement bi la yoon moom daañu suul la fa am, la fa amoon depuis 82 ak léegi.
Lu am solo la, Pa Ousmane, parce que balaa nga naan naam, yaakaar naa danga faa war a ne. Te Ousmane Sonko, comme ni ko Mass mu waxee rek, nit la koo xamante ni dañuy naan que il est issu du sud, maanaam nit koo xamante ne la nitu nit la, bu ñuy naan fa la jóge, dañ naan Casamance la jóge. Léegi nag moom mi nga xamante ni Casamance la jóge, te casquette bi nga xamante ni moo ko topp ci le fait que mu nekk nitu Casamance et tout, je pense que politiquement parlant, fii ci Sénégal am na ay jamono yoo xamante ni da nga daan dégg ñu naan la rebelle la, salafiste la, ah nekkul koo xamante ne war nañ ko mën a def confiance, parce que dafa nekk koo xam ne bu ñu ko joxee confiance wala ñu fal ko tey, mën na encourager li nga xam ne moo di rébellion et autres. Tey bu ñu ko falee, donc c'est très normal mu def ay jéego ngir andi jàmm ci Casamance.
D'autant plus que daan nga dégg sax jamono yooyu am ay détracteurs yu ko doon laaj naan ko pourquoi doo wax ci Casamance, Ousmane Sonko, lu tax doo wax ci nangam? Te chaque fois bu amee rek mooy ni am na ay yëngu-yëngu yu fa.
Dañ ko ci doon interpeller bu baax a baax. Léegi nag wax ak jëf, ban moo ci gën? Loolu c'est une question boo xamante ni mën nañ ko poser. Ça veut dire que wuyuwul leen parce que jamono jooju xëy na polémique lañ bëggoon a andi, interpeller ko ci, mu daal di tontu. Bu ko defee ñoom ñu jëlaat ay waxam, maanaam interpréter ko neneen, jaxaseeti ko ak askan bi jamono yooyu noonu. Mais xam na bu baax a baax moom kañ lay wax, naka lay waxee, ak bu waree jëf yi tamit naka la koy doxalee. Donc je pense que tey tànk yi nga xamante ni dox na ko nekk na.
Bi ñu koy interpellé, il était opposant.
Il était opposant, waaw, il était opposant, mais xamoon na ni que c'était une question sensible.
Doo wax ci problème Casamance.
Mais moom il savait que c'était une question très très sensible.
Absolument.
Donc dox na ci ay jéego bu baax a baax. Te je pense que jamono élection législative sax, bi ñu nekkee ci campagne bi, bi ñu nekkee Ziguinchor, yëkkati woon na ay kàddu naan que fii ci Sénégal dootuñu nangooti ñuy politiser affaire Casamance, surtout la paix en Casamance, ndax gisoon na jamono yooyu yenn jamono yenn journalistes yi mel ni ñu rakkaaju nekk ci plateau télévisé yi. Gis nañ Le Quotidien aussi, une yi nga xamante ni daan na ko ci def, alors que nekk na mbir mu doyo doy waar, mbir mu sensible boo xamante ni wàllum paix en Casamance, waaw, les lundis de Madiambal daan jël sujet bi.
Même Cheikh Yérim Seck.
Waaw, Cheikh Yérim Seck aussi.
Qui a voulu aussi faire de la manipulation par rapport au dossier Casamance.
Am na ci bu baax a baax, mais heureusement que Ousmane Sonko, en tout cas posture bi nga xamante ni moom am na ko ci, lu am solo la. Et au-delà de tey sax paix en Casamance bi, je pense que frontière bi nga xamante ni tey dafa lié ñaari dëkk yi rek, dañuy wax que vol de bétail bi dafay am bu baax a baax ci ñaari frontières yooyu, parce que boo ñu sàccee jur gi fii.
Mu ngi koy
Mu ngi noonu, mu ngi koy wax la dernière fois, waaw, ci criminalisation vol de bétail bi, dañuy sàcc jur gi daw dugg ci biir. Voilà, donc yooyu yëpp dafa nekk ay points yoo xamante ni day laal point sécuritaire et autres. Donc tey Ousmane Sonko, je pense que fi ko askan bi doon xaar foofu rek la demee, parce que am na ay points yoo xamante ni baax na nga toog wax ci, waaye day gën bu jëf jotee nga yëkkati say tànk dem dox ay tànk jéego. Te nee nañ que am na 3 jours yoo xamante ne am na ay waxtaan yoo xam ne tënk nañ ko, te ay négociation la yoo xamante ni am nañ ci yaakaar. Donc on attend de voir lan moo ci nar a aboutir.
Lu ko juumloo moom Abdou Karim Sall ba Ousmane Sonko di ko wax ni loolu wérut?
Lu ko juumloo?
Ci li nga xam te Ne wax na ko, waaw.
Est-ce que juum la? Est-ce que du manipulation?
Député ak ci Responsabilité bi mu amee, mën naa taxaw ci Assemblée nationale wax lu mel noonu.
Manipulation bu benn groupe def la.
Est-ce que induit ko en erreur?
ci
Mën na nekk, waaye moom en tant que député, warta mën a taxaw naan damaa juum wala dañ maa induire en erreur. Balaa ngaa toog ci pencum ndaw réew mi, waxuma Sénégal de, àdduna bi yëpp di la dégg ngay wax. Am nga fit ba tari say saar ne li ngay wax leer na la dara, dangaa dëggu. Vérifier say information, nañu waxante dëgg. Foofu du bërëb boo xamante ne da nga fay toog di wax lu la neex.
C'est plus responsable.
C'est plus responsable. Te li ñu wax rek, yoon war na ko ci sax mën a interpeller. Fa la jëlee information boobu noonu ak lan moo ko wax loo. Moo tax man du ma yaakaar ni xëy na, parce que man ñoom lu ñu wax rek dama naan dañuy manipuler. Ci manipulation li maam Biram naan dañuy manipuler, dañuy manipuler parce qu'ils ne peuvent plus manipuler. Saa yi suñu waxee sama genre gi ñu ngi naan ay aras yëngooti na.
Ñu ngi wax loolu noonu, ça veut dire que mënatuñu manipuler. Ils essayent de manipuler, mais nekkul loo xamante ne jamono ji Sénégal loolu la soxla, parce que nag ay pas yu màgget xobidaas, yaa ngi dégg, màgget lool, yenn say bejjaaw toog di wax ca pencum ndaw réew ma, néew ma la Sénégal rek, mais àdduna bi yëpp di la déglu, ngay wax ay contre vérité, jàkkaarloo koo xamante ni yaa ko mag 100 000 yoon, mu naa la ay contre vérité ngay wax. Loolu je pense que gor gu ne war nga ko mën a jommale sa bopp, surtout ci question bu sensible bu toll ni paix en Casamance. Dañ ciy bàyyi xel te moytu yooyu.
D'accord. Acca, balaa ñuy ñëw ci Momo, waaw, sëñ bi faaw ñu nuyu ko. Sëñ Modou Astou, tàmm ngeen ko, tous les lundis day ànd ak ñun ci waxtaan bi. Sëñ Modou, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi ñuy seetaan. Sañse nga de.
Ah, loolu laa bëggoon wax kay. Macha Allah. Moom bakkere la.
Mbacke Balla, sañse nga loolu waaye. Acca, sa micro tàkkul, sëñ bi.
Ma ne kon ma wax la gone yi wax la tuddee naa ko ensemble bi.
Ah, macha Allah, daañu ko ngénte, daañu ko ngénte tey incha Allah.
Ah, vraiment merci, jërëjëf.
Ayca.
Ñu leen nuyu bu baax Nabou Cor.
Fay nañ la bu baax.
Di nuyu di siyaar Pape Ousmane Cissé.
Faye.
Di nuyu di siyaar sama xarit bi nga xam ne moom ba ma bàyyee yàgg na. Mass Mbuub.
Yow kay yaa ma bàyyi de.
Non, yow yaa ma bàyyi.
Yow da nga ma abandonné.
Ah déedéet, yow kay.
Kon bàyyi am na.
Salma, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Di la nuyu. Di nuyu di siyaar Mami Samb.
Samb day ndékki waaw.
Mami Samb waaw, daa mel day ndékki. Maa ngi lay siyaar bu baax moom. Di nuyu di siyaar nag sa internautes yi, xam naa ne du ñàkk da ngeen def bis boo xam ne moom ci seen matinal bi internautes yi ngeen koy tuddee moom.
Waaw, moo ni chaque jour ñoo ko moom de, dañ ci am sax pàcc.
Ah, ay jëbokk.
Dans les noonu bu ñu ko tegoon ci yoon, nuyoo bi sax waaye wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk ci matinal.
Internautes yi.
Waaye ñoom la ñu xamul nan lañ leen di def ndax cofeel gi ñu am ci ñun. Ndax ñoo xam ne boo taalee ñu taal, boo fayee ñu fay.
Xëy di nuyoo rek.
Alors faaw ñu leen di nuyu.
Salma, ana sëñ bi?
Mu ngi fi, mi ngi si jàmm, mu ngi baax rek. Nuyul ma ko monsieur Diadio.
Ah, nii monsieur Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ku baax la.
Salma nee naa la yóbbante.
Waaw.
Jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Mbacke, ñu daal di ñëw ci
Waaw Momo.
Waaw.
Déjà ci accord bi, xam naa ne looy suivre la di ko bàyyee xel. La fa tukkee, maa ngi gis sax président Umaro Sissoco Embalo, xam naa lapsus la, ma ngay juum, bëgg a wax président de la République, tudd ca premier ministre bi. Mais lu ci mënti am mooy ni lu ñuy tàccu la.
Buy dal ñëpp.
Waaw, buy dal ñëpp. Surtout ak anam gi mu waxee.
Ñun ñuy dëkk Sénégal sax dañu chaque jour ñu def.
Waaw, loolu dal ñu.
Ah, man léegi Naataango.
Diomaye sax nee na président Ousmane Sonko yaa ngi ne président.
Naataango.
Moom Ousmane nu mu nekkee naataango.
Moom Diomaye sax da siy juum.
Diomaye sax jum.
C'est ça, day dal ñëpp.
Futur proche bi ngay wax nii.
Xel.
Mais au fond, li am solo ñu mën koo tàccu mooy nii am na lu feeñagum te mën naa indi jàmm jooju ñuy sàkku définitive ca Casamance.
Day sa xel dem au-delà.
Muy accord historique boo xam te ne dox na ci ñaari maanaam état bu Sénégal ak MFDC. Ci jàppandalu Guinée Bissau. Lu ko nar a uutale fi jaaroon yëpp ñu ko doon wax ay accord.